Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk SMB Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la aljuma 24 juillet 2026, 6h19. Ñoo ngi nuyu mbokk yi bu baax te di leen ziar ci aljuma ji jëpp, di gërëm mbokk yëpp rek, ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Ñi nga xam ñi seetaan ñëpp, ñi nga xamante ni ñooy partager lien bi di yaatal liggéey bi, ñiy j'aime ak ñi commentaire ñëpp rek, ku ci mel ne ñoom Abdou Diop, ñoom As ak ñoom Ahmed Sow, Sané Sané, Ousmane Sarr, ñoom Babacar, Khadim Diop, Mor Sanke, Mouhamad Jenn, Moussa Gueye, Serigne Samba Gueye, Awa Ndiaye, Baye Saliou Gueye, gaay yi fi nekkaat yëpp rek, ñoom Baye Daam Kanak, ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu ak ñeneen ñi ci des ñëpp rek. Ñooñu laa fi mujjee gis ñu bind seen tur ci seen compte YouTube bi. Ñoo ngi gërëm ñëpp daal en tout cas, di leen sant. Fi ñu koy commencé, démb ci même heure bi, Marco Rubio, moom ministre des affaires étrangères Amérique bi, dafa wax ne bis bu situation bi continuer comme nii, Iran mbir mi dana ko coûter cher. Ba tey mu wax ne Iran parewut sax pour seq ak ñun accord ci actuellement nii. Nee na Iran parewut. Ba tey nee na Iran dugal na Houthi yi ci xeex bi. Nee na nag danañ gis li nga xamante si ni moo nar a xew ci loolu. Ba tey moom mu wax ne Iran mbir mi lim koy coûter, li mu yëg chaque jour, sa guddi gu jot day gën a yokk ba keroog ñu delluwaat di jaar fi ñu war a jaar. Ba tey moom mu wax ne moom mi ngi am yaakaar Houthi yi arrêté seen attaques yi ñuy def ci seen attaques yi ñuy def. Ba tey moom mu wax ne li gën a lëng daal mooy fi mu toll nii Iran parewul sax pour signer ak accord, waaye nag signer accord, waaye nag nee na loolu mën naa am Iran pare balaa yàgg. Ba tey moom Rubio mu wax ne politique Trump bi mu jëmale ci Iran lu leer la, mooy principe al ayn bil ayni, ku la dóor ci bët nga dóor ko ci bët. Noonu la Trump di doxaleeg waa Iran. Ginnaaw loolu, démb ministère des affaires étrangères Oman ba tey ñoom dañoo wax ne ñi ngi topp bu baax a baax tam yitteel leen trop développement yu mujj yi nga xamante ne moo lié situation yi am fële ca mer Rouge bi. Loolu la ministère des affaires étrangères Oman bi daal di wax. Ba tey ñoom ñu yokk ci wax ne ñoom ñu ngi gën a feddali ne dañoo war a wattandiku escalade am ak bépp menace boo xamante si ni mën naa gën a yokk situation yi ak di indi danger ci liberté navigation bi. Nee na ñoom ñu ngi liggéey ànd ceeg seen mbokk yi foofu ci Arabie Saoudite ak waa Yaman ak envoyé spécial u Nations Unies bi foofu ci biir Yaman. Ñoom ñett ñëpp ñu ngi jokkoo ak ñoom pour xool naka la ñuy def daal ba reprendre processus politique yi ak ñu jaar ci yoon woo xamante ni sécurité ak stabilité dana am ci seen zone boobu. Ginnaaw loolu ba tey Nawaf Salam, premier ministre bu Liban bi, dafa wax ne état bi dana delluwaat foofu ci sud bi ginnaaw ba fa armée bi delluwaatee, sécurité dana fa amaat, liggéey yi nga xamante ni tam yu mënta ñàkk la foofu dana fa amaat. Mu wax ne waa sud bi ñoom dong duñ nekk rek ñoom dong, état bi dana ñëw teew indi lépp lu mën rek, lépp lu mën rek dana ko indi état ba. Su ko defee ñu daal di mën a nit ñi mën a dellusiwaat, jàmm daal di am foofu ci côté sud ba. Abbas Araghchi daal di wax ne waa États-Unis dañoo war a xam ne amul weneen yoon wu ñu mën a jaar loolu jéem a respecté peuple Iran bi ak seeni international. Nee na mbir mi ajoowul ay bindante ay message képp. États-Unis changé seen doxalin, seen gis-gisin ci wàllum politique ak yoon wi ñu jaar jëmale ko ci ñun, loolu képp doy na. Nee na am nañ ab lim ci ay médiateurs yu doy, amuñu ay jafe-jafe ci bindante ay message ak waa États-Unis. Waaye nag nee na jafe-jafe bi ñu am mooy ci yoon wi nga xamante si ni xel mënu koo nangu États-Unis di fa jaar ak demande yu ëpp yi nga xamante si ni moom lay sàkku. Te neen loolu moom jàmmaarloo nañu ak moom ci loolu.
Àndoon ci position boo xamante si ni bu ànd ak fermeté la, position bu fermeté. Ginnaaw loolu, Tasnim bu Iran démb dañoo wax ne am na benn capitaine de l'armée bu Iran foofu, benn capitaine boo xamante si ni faatu na ci frappe yi nga xamante si américain mu ngi ko doon def di ci dóor ay poste frontière Salman Shah yooyu mu doon def ci guddik bërki biig. Frappe yooyu Amérique doon def, am na ci benn noqay capitaine boo xamante si ni Amérique faatale nañ ko ci seen kii boobu. Ci jamono jooju, ministère de la défense bu Kuwait wax na seen position frontière Al Abdali nekk, am na ci ay drone yoo xamante si attaqué na ko ba loolu indi na fay dégâts matériel, waaye nag amul benn victime humaine boo xamante ni am na ci. Démb ci alxames yi, secrétaire général Nations Unies Antonio Guterres waxtaan naag secrétaire général conseil coopération du Golfe Mohammed Jassim Mohammed Badawi moomu foofu ci New York, nga xam ne seen foofu ci conseil sécurité ba foofu ci New York dafa am ay discussion yu fa doon am. Ñoom ñaar nag daje nañ waxtaan ci lu jëm ci mbir raison bi mooy foofu ci Moyen-Orient ba ak jeexit yi nga xamante ne moo am ci wàllum sécurité ak stabilité ak économie régionale et internationale. Ba nag moom secrétaire général conseil du Golfe wax na ne tooñ yi nga xamante ne wala Iran def ci réew coopération ba ak di door infrastructure, loolu day wane ne Iran dafa bëgg a déstabiliser sécurité ak stabilité ak effort de paix yi nga xamante ni mi ngi am. Wax ci seen wax yooyu rek ñuy wax ci jam bi ñu waxee loolu, Antonio Guterres, secrétaire général bu Nations Unies, bu wane na ci solidarité ak conseil de coopération du Golfe contre tooñ agression iranienne yooyu nga xamante ni moom la ñu def. Donc moom di ci feddali importance su position yooyu nga xamante si ni importance ñu arrêté boobu tooñ yooyu nga xamante si ni day menacer sécurité ak stabilité régionale. Ginnaaw loolu, Trump démb tamit dafa bind ci Truth Social wax ne waa États-Unis kii dañuy yen waa Iran responsabilité wu attaque yooyu nga xamante ni moom la Houthi yu nay def. Ba tey moom Trump ci ay waxam ci menace bi mu baaxoo def rek, mu wax ne Iran ak Houthi yi s'exposeront à lourdes représailles militaires bu fekkee dañoo répéter seen attaque militaire yooyu ñuy def. Trump ko wax na ko nit ñi dañ ko ragal daal, man jaaxal na moom dundam gépp ci menace ko rek te dara changé wut, waaye xëy na looloy dundal xolam xëy na. Ginnaaw loolu, Qatar démb def seen communiqué di ñaawlu ko attaque boobu Houthi nay def ci benn navire saoudien yooyu. Ginnaaw loolu nag, démb prix pétrole bi nag moom dem na yéeg na 6 %, nga xam ne fi mu toll nii romb na 100 dollars yi. Bi mooy première fois muy romb 100 dollars nag depuis lu ëpp 2 weer ak léegi, ndax gis ngeen biñ ay jamono yéegoon na fi trop, waaye biñ demee ba yëf yi xaw a dal tuut, doon na wàññeekuwaat di wàññeekuwaat di wàññeekuwaat daanaka ba yàgg foofu nga xamante si ni wala sax mu romb ko fa mu yemoon avant guerre bi. Waaye nag gis ngeen ko fi mu toll nii, saa yi moom dafa commencé yéegaat, fi mu toll nii yéegaat na bàgg 100 dollars par baril. Ginnaaw loolu, Al Jazeera wax nañ seen source yu bàyyi ko foofa ca Liban yu leen xamal ne ñoom am nañ ay garantie, ñoom waa Liban, ci Amérique ci nekkat duñu dóor zone expérimentale yooyu, ndax nee nañ mission zone expérimentale yooyu moo bu bañ a nekk menace sécurité ak mu nekk foo xamante ne benn action militaire dafa am. Am nañ Amérique kay garantie ci loolu. Nee nag waxaguñ yan date moo lañ fixé pour liggéey bi ñu war a def ci zone expérimentale yi daal di jeex. Nee nañ tamit waxtaan yi nga xamante si nii mooy amaat délégation Liban bi war a négocier ji foofa ca Rome, ay diplomate ak ay officiers yu bokk ci armée bi day bokk ci délégation bi. Wax nañ ci lu yaatoo yaatu dal, lu yaatoo yaatu wax nañ ko ci seen biir wax sax. Wax nañ amul dara luy wane ne waa Syrie ñi ngi jóg jëm foofu ca boori frontière Liban ba ak Syrie. Te nee na côté boobu sax Syrie dal na ci seen xel.
Waaye nag mbir moom duñu ko neenal noonu rek, maanaam dañ ko bàyyi xel daal. Ginnaaw loolu, démb gardien de la révolution yu Iran yi dañoo wax ne tey def nañ ab attaque boo xamante ne ñu ngi ci visé benn base Al Odayri ak benn résidence boo xamante ne force américaine yi nekk foofu ci Kuwait ñoo fa nekk. Ba tey ñu wax ne armée américaine bi utilisé nañ ay bombardier lancé depuis seen base boobu nekk fële ca Grande-Bretagne, seen attaque yi nga xamante ne moom lañ doon def démb. Ba tey ñoom ñu wax ne bépp base boo xamante ne utilisé nañ ko pour lancer ay attaque sur le territoire iranien, loolu cible bu légitime la pour nos forces, maanaam ñoom seen force yi. Ba tey ñu wax ne waa États-Unis évoqué nañ ay négociations ak di ñi ngi cherché tamit opportunité pour mën a réorganiser seen force yi ak rétablir seen capacité. Nee na ñoom duñu may waa États-Unis ñu mën a exploiter ay cessez-le-feu trompeur pour reconstruire seen stock de pétrole et de munitions. Loolu moom duñu ko may waa États-Unis. Loolu ba tey garde révolutionnaire yi Iran yi ñoo wax loolu. Député yi bloc parlementaire Hezbollah bu Liban dafa ne visite boobu nga xamante ne moom la seen président demoon foofu ci États-Unis n'est pas permis d'atteindre l'objectif minimal de souveraineté nationale ci visite boobu. Nee na bépp tentative boo xamante ni ñu ngi koy def pour toucher, pour jéem a laal arme de la résistance yi fu bokkut ak la région méridionale ba foofu ci Litani bi, loolu du am lu dul ne armée Israël bi dafa jóge. Nee nañ les autorités yi ñoom ñi ngi gën a yokk, ñi ngi aggraver délibérément la situation critique du Liban. Dem ginnaaw loolu, waa Mossad ñoom ci seeni wax bu Israël dañoo wax ne déjoué nañ benn tentative boo xamante ne Iran moo ko doon def ci ay waxam benn pour infiltrer waa Israël, benn cellule boo xamante ni dañ leen a chargé woon pour ñu mën ay attaque contre ay kilifa yu mag foofa ca Israël. Démb loolu la Mossad bind. Iran dafa jëloon benn cellule bëgg leen infiltrer, dugal leen foofu ci Israël pour ñu def ay tentative faat ay responsable foofu. Nee nañ nag tentative yooyu déjoué nañ ko, ñoom waa Mossad ci seeni wax ñoom. Ginnaaw loolu, président parlement Iran Mohammad Bagheri dafa wax ne ginnaaw bi pétrole bi dem bi mu yéegee ba romb $100 yooyu par baril bi, dafa ne États-Unis ñoom dañoo bëggoon a mbuugal Iran, waaye nag mbir mi fa mu mujj mooy dañoo mujj mbuugal seen bopp, ndax prix pétrole fi mu toll nii mujj na yéeg. Ginnaaw loolu, démb benn communiqué boo xamante si ni réewu golfe bi ak waa Ordon ñoom ñoo ko bind di wax tonjo agression iranienne boobu ñi mooy continuer di am foofu. Nee nañ loolu ak tooñ gu leer te day violer charte Nations Unies ak droit international. Nee nañ tamit ñu ngi gën a feddali droit boo xamante ne am nañ ko pour défendre seen bopp, moo xam individuellement wala collectivement. Am nañ droit tam jël mboolem mesures yi nga xamante si ni war nañ ko jël te mu dëppoo ak yoon pour aar seen souveraineté. Nee na ñi ngi rafetlu nag décision bi nga xamante si ni premier ministre bu Irak bi jël na ko pour ne ngànnaay yi dafa war a nekk ci loxol état. Te nee na ñi ngi gën a feddali sunu jàppale ci mesures yi nga xamante si ni moom la gouvernement bi di jël. Nee na ñoo ñu ngi woo conseil sécurité bi nañu génn décision ci nu mu gën a gaawee di sakku Iran pour mu arrêté tooñ yi nga xamante si ni moom lay def ci lu gaaw. Ba tey ginnaaw loolu, Trump démb fële ca Axios mu wax fa ne nee na moom mi ngi xalaat sérieusement, mi ngi xalaat pour reprendre opération de guerre yu yaatu yoo xamante si ni ko jëmale contre Iran. Nee na nag moom mi ngi étudier loolu, def ay attaques yu yaatoo yaatu jëmale ko contre Iran, te ne moom jege na jël décision bi, te nee na pare na pour loolu. Ba tey nee na Israël dana ci dugg 2 minutes rek mu dugg ci xeex bi, bu fekkee sàkku naa ci moom mu daal di dugg, waaye nag ñun soxlawuñ leen. Te nee na moom Trump ba tey ci ay waxam nee na Israël bis bu duggee ci fara bi nag contre Iran, loolu dana jur ay conséquences. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na iranien yi dañoo bëgg a négocier, waaye nag ñoom pare wuñ pour am accord actuellement nii, ndax ba fi mu toll nii métti yu ñu war a jot ba fi mu toll nii jotaguñu ko. Xam na bu dee am na ñoom am bëgg accord nag, moom gouvernement bi laa ko teg ak ñoom ñu àndal.
Ñooñu laa ko dëgg, bu dee am nañu bëgg accord foofu ci Iran. Télévision Iran waaye yooyu wax nañ fi lu mel noonu, xëy na dañ ko waxaat rek. Ñoom américains yi, seen ministère des affaires étrangères bi nee na mboolem américains yi nekk foofu ci Moyen-Orient war nañoo préparer ne maanaam am possibilité wu ñu tëj vol ak espace aérien zone boobu foofu ci Moyen-Orient. Ginnaaw loolu, Kuwait waxaat même seen kii bi foofu ci booru poste frontière bi fa nga xamante si ni waxoon nañ ne dóor nañ ko. Gisaat naa ministère de la défense ba waxaat wax ne dóor nañ ko, dóoraat nañ fa ay drone. Loolu nag indi na fa ay matériel yu yàqu, dégâts matériel, waaye nag amul blessé yu mu jur foofu. Ginnaaw loolu, secrétaire général bu Nations Unies bi moom mi ngi wax ne Moyen-Orient bi fi mu toll nii, bu ñu moytu léegi mu àgg ci situation yoo xamante ni kenn dootu ko mën a contrôler. Foofu lay waaj a àgg nii. Nee na nag solution mi militaire mënut am ci crise actuelle yi. Nee na diplomatie képp moom mooy wenn yoon wi nga xamante si moo mën a indi ay avancement, su ko defee ñu mën a wot arrêté inzilaax yi nga xamante si ni moo leen yóbbu ci ay confrontation yu yaatu. Ba tey moom secrétaire général bu l'ONU bi souligné na l'importance ñu exclure, maanaam ñu génne langage des armes ci bépp division géopolitique bu am. Nee nañ état membre yi yu conseil sécurité dañoo war a laisser guider par esprit du consensus, ñu privé ba noppi ñu privilégier le dialogue pour résoudre pacifiquement wuute yi nga xamante ni mooy am. Wax nañ dem infrastructure civile yi nga xamante ni moom la ñuy ciblé, loolu kenn mënu ko nangu. Mi ngi woote tamit benn cessez-le-feu fu mu am foofu ci Moyen-Orient. Wax na tamit ne droit yi ak liberté yi dafa war a dellusiwaat ci navigation internationale foofu ci détroit d'Ormuz bi ak Babul Mandab, ndax nee nañ sécurité navigation bi lu mënut a ñàkk la pour stabilité am ci àdduna bi. Démb majlis ci Sénat bu Amérique moom rejeté nañ benn projet de résolution boo xamante ni li jubluwaay mooy limiter pouvoir yi nga xamante ni Trump am na ko ci mbiri def ab guerre foofu ca Iran. Ñoom nag mujj nañ rejeté loolu, Sénat bu Amérique, benn proposition. Porte-parole gouvernement bu britannique bi mi ngi tontu avertissement yooyu nga xamante ni sànq moom laa wax, wax ne gardien de la révolution yu Iran ñoom ñoo ko def. Li ñu doon wax ne fépp fu kii bàyyi ko ñëw dóor si Iran, c'est cible bu légitime la. Loolu mooy loolu mu wax sànq rek. Waaw, léegi nag porte-parole gouvernement wu britannique bi tontu na gardien de la révolution yi Iran ci loolu. Nee nañ seen forces armées britannique ñoom pare nañ pour aar seenum réew ak bépp attaque bu mën a doon. Nee na seenum réew pare nañ pour défendre seen bopp ci waxtu yëpp nag, ànd ci coordination bu dëgër ak réew yi l'OTAN yi. Ministère de la santé bu Iran bi dem wax nañ ne bi fi commencé fële 27 juin ak léegi, bi attaques yi américains yi commencé waat 27 juin ak léegi, foofa ca Iran 55 personnes yu fa faatu. Seen communiqué ba lay passé 53 la ñu waxoon, kon ñaara ci yokk, ak 629 personnes yoo xamante si ni blessé nañ. Ginnaaw loolu, Trump moom ci ay waxam nee na mbir mi mi ngi baax daal ci gàttal, jëflante gi nga xamante si ñu ngi jëflante ak Iran fi mu toll mbir ma ngay dox, te nee na duñu ko may mi am arme nucléaire. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na iranien yi fi mu toll bëgg nañoo def dara ci côté diplomatie, waaye man li may wax mooy ñoom pareeguñ. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na Iran tey la gën a faible nam nekkoon avant 4 weer ci ginnaaw. Ba tey moom Trump mu wax ne Iran moom bu fekkee États-Unis, ñoom waa États-Unis seen jëm bopp juguñu contre Iran, kon amul kenn koo xamante ne dina jóg contre Iran. Ginnaaw loolu Abbas Araghchi moom ministre Iran bi dafa wax ne tooñ gi nga xamante si ni moom la lenn ci responsable américain yi di woote, nee na loolu day tax Trump gën a fay prix bu gën a rëy bi nga xamante si ni moom la bëggoon. Démb ba tey Marco Rubio ci accord nucléaire yooyu ñuy wax ci diggante États-Unis Arabie Saoudite. Nee na Marco Rubio dafa wax ne mamlakatul al arabia saoudia partenaire bu stratégique la, bu am solo la ci ñoom. Moo tax nag nee na lu xel mën a nangu la ñu sëq ak ñoom accord nucléaire. Waaw, baax na. Day mbir mu nar bu motul ci seen kaw la nar a këpp, yéen Américains yi, ndax gis ngeen am nañu wax ne centrale nucléaire yi Iran yi njëkk yi, Américains yi ñoom ñoo ko defar jamono yi jubóog Iran. Te gis ngeen am nañu wax loolu, yenn yu njëkk yi ñoom ñoo ko fa njëkk a def foofu ca Iran. Te gis ngeen ba demee ba kee jaar fee, kee jaar fee, foo mujj. Réewum jullit moom, bu ngeen déggoo tamit du mbokk, ndax xamoo ab yëfar ko jullit duñu ay mbokk moom. Ëllëg fi mu toll nii mën naa changer yëf yi, kenn xamul li xew. Position Saoudi mën naa changer, kenn bëgg koo xeex boobaa, te boobaa xam naa mën naa bañ a yomb. Ginnaaw loolu ba tey démb porte-parole armée Iran bi dafa wax ne seen attaques yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour di fayu seen force yi ñuy def mi ngi continuer. Nee na seen armée bi dañoo utiliser cessez-le-feu bi amoon pour gën a renforcer seen capacité de guerre. Nee nañ fi mu toll nii armée bi dañoo gën a yokk niveau bi, seen niveau de préparation pour mën a jàmmarloo ko bépp scénario boo xamante ni noon bi indi na ko. Te nee na sax teg nañ yeneen scénario yees ak yoo xamante ni dañ ci liggéey. Ginnaaw loolu démb Canal 12 Israël wax benn colon bu amee gaañu gaañu yu metti après bi ñu ko jamee foofu ca boor colonie wala Moria nekk foofu ca penk Naples. Ginnaaw loolu moom mu jiite commission sécurité nationale bu majlis shura bu Iran, moom Ibrahima Azizi, nee na Américain yi feeñal nañ firi gi ñu firi seeni engagement, day wane rek seen jikko yu bon yooyu nga xamante si ni arrogance, seen jikko yu arrogance yooyu nga xamante si ni am nañ ko. Nee nañ Américain ñoom wane nañ mboolem sart yeeg yooyu, te seen jëf ji nga xamante si ni moom la Américain yi def, lii moo fi jëlee mémorandum Islamabad bi. Lii Américain yi def jëlee na ko fi amaliyan ci moom li mu jàpp. Loolu président conseil sécurité bu majlis shura bu Iran, Ibrahima Azizi, loolu la wax ci waa IRNA. Ginnaaw loolu porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi Ismaïl Baqayi dafa wax ne commandement central Amérique bi leeral nañ ne, wax nañ ci lu leer ne Imarat ak Bahreïn ak Qatar ak Kuwait ak Saoudi ak Ordon bokk nañ ci opération yi ñuy def contre Iran. Loolu la porte-parole iranien bi wax. Nee na bu fekkee yooyu Amérique wax nekkul lu wér, réew yooyu nga xamante ni ñoom la tudd, ñoom la Américain yi tudd, dañ ko war a wedd officiel, wax lu leer nañ, wax na li Américain yi wax du dëgg. Waaw, nañu ko wedd ci lu leer nañ bu fekkee du dëgg. Ba tey moom nee na réew yooyu sax ñoom dañuy jàpp, dañuy yombalal Amérique tooñ gi nga xamante ni moom la ñuy def. Wax na ne tamit sécurité ak guerre bi nga xamante ni ñàkk sécurité gi fa am ak guerre bi am ci seen région boobu, loolu lu tooñu Amérique gi ak Israël gi nga xamante ni ñu koy continuer di ko tooñ Iran waralu ko, loolu doog moo ko waral. Mu waxaat ne réew yooyu ñoom yi mu tuddoon dañuy jàppale Amérique ci seen tooñ gi. Ba tey démb gardien de la révolution yu Iran dañoo wax ne ñoom dóor nañ benn bërëb boo xamante ne élément wu unité de guerre électronique yu waa États-Unis ñoom ñoo fa nekk ci seen base Al Udairi ba nekk fële. Bi loolu amee am nañu ci faatu, am ñu ci blessé. Nee nañ tamit dóor nañ benn burju al muraqaba al jawiya, benn tour de surveillance aérienne ci base boobu ba nee nañ am na yàqu-yàqu. Ba tey ñoom ñoo wax ne waa États-Unis Xam naa moom tey mën naa am ñu def ko ñaari vidéo, yaakaar ma ne dinaa ko mën a def benn, dama koy xaaj bu subaa mu continuer. Astaghfirullah, bu naajee boog mu kon mu ñëw àggal li ci des, yaakaar naa noonu moo gën. Ba tey ñoom garde révolutionnaire yi Iran yi dañoo wax ne armée américaine bi ñoom tànn nañ depuis bi ñu duggaatee ci guerre beeg léegi, bi ñu ko reprendre, daan nañ sukkandikoo ci di dóor ay missile croisière yu bàyyi ko ci seen navire yi nekk foofu ci océan Indien. Waaye nag nee na bi seen stock bi nga xamante ne moo nekkoon ci navire yooyu ay missile bi mu jeexee, moo tax ñoom armée américaine ñu mujj obligé di utiliser ay B1 ñi naawee fële ci seen base aérienne Fairford bu Britannique di naawee foofu di ñëw du dóor. Léegi nag ñu ngi avertise Royaume-Uni ci nekkat fële ca Yemen. Moom waa ji conseil la ci président conseil politique ba foofa, moom Mohamed Tahiri naam dafa wax ci Almayadin daal di wax ne ñoom waa Yaman ci guerre lañ nekk pour seen avenir ak seen koom. Nee na bis bu ñu Amérique tooñee daal ci sunu kaw, danañ faju ci navire am yi ak ay intérêt yi nga xamante ni sunu missile mën na fa àgg. Nee na nag seen dossier bi bu question Yaman bi la moo xamante si ni mu juste la, te nee ñoom li ñuy sàkk lu leer la, mooy ñu yëkkati blocus bi ci kaw Yaman. Nee nag danañ continuer di cible navire saoudien ba keroog objectif boobu ñu koy am, mi ñu dindi blocus bi ñu imposé Yaman. Agence internationale de l'énergie atomique ñi ñoom nee nañu xamoon nañ waxtaan yi nga xamante si ni moo doon am ci diggante Saoudi ak Amérique ci li jëm mbiri accord bilatéral pour coopération nucléaire civile. Nee na xamoon nañ ko. Nee nag ñoom ñu ngi sàkku pour ñu jël mesures yi ñu war a jël pour di mën a vérifier ak enquête ci jëm ci mbiri accord nucléaire boobu dox ci diggante États-Unis ak Saoudi. Waaw, Saoudi ak Amérique yi nga xam naa bu moytu dañu bëgg mu nekk plan B rek, maanaam bu liñ bëgg ci Iran muy bañ am nucléaire bu sottee, bu sottuwul ñu wutal Arabie Saoudite arme nucléaire. Xam naa loolu lañ bëgg boo demee. Xëy na lu bari daal nga ci mën a jàng, ndax léeg-léeg ay information day am nga waxee nii, léeg-léeg information nga gisaat yeneen information waxee neen. Ginnaaw loolu ba tey waa Iran kenn conseil la ci adjoint la ba tey aussi ci njiitu sawra bu Iran bi, moom Mohamed Mokhber, mi ngi tontu Trump ci menace yooyu muy def. Nee na bu kenn ñaari nit buñ nekkee kenn ki bari coow lool ak di yuux, ñaari nit buñ dee jëflante kenn ki di coow lool bari tamit lu yuux lool, li muy tekki mooy preuve la bi wane ne moom dañu ko gañe, dafa am defet. Nee nag Trump boo xam ne bari yi nga xam ne si moom lay génn rek lu ne mu di ko wax, li ko waral rek mooy frappe yi nga xamante ne Iran ñoom jot nañ ko doon bàyyi ko ci Iran. Te nee na nag seen combattant yi danañ jublu ci jàppandalu peuple Iran bi defal ay frappe yu mujj jëmale ko ci Trump. Loolu moom danañ ko teg. Parlement wu Iran bi, Mahdi Rahim mi jiite communication ba ak yooyu dafa ne am na ci ay experts iraniens yoo xamante ni proposé woon nañ cessez-le-feu 60 jours sax fële la boobu, maanaam cessez-le-feu sax, maanaam ñoom experts iraniens yi nu mu tuddati sax développé nañ ci jamonoy cessez-le-feu 60 jours bi, développé nañ ci jamonoy cessez-le-feu bi seeni capacité de missile ak précision bi nga xamante ni mooy ànd ak missile, ñoom gën nañ koo développé ci 60 jours yi cessez-le-feu. Ba tey ñoom ñoo xam ne experts yu iranien yooyu développé nañ ay capacité pour di mën a gis ak di mën a gi def seeni frappe di ko guider jaarale ko ci satellite yi. Te nee na loolu mën naa am mu nekk ñu def loolu ànd ci coopération benn réew moo xamante ne seen xarit la. Ba tey moom mu wax ne mënut a ñàkk ci réew yi nga xamante ne ay xarit lañ ak ay alliés, bokk na ci Russie ak Chine, ñu gën a renforcer coopération militaire bi ñu def, bi ñu seq ak Iran. Coopération militaire bi gën nañ war nañ ko gën a renforcer ci conflit bi nga xamante ni moo leen nekk ci jamono ji.
Ba tey ginnaaw loolu, waa Iran seen moom conseil militaire la ci guide suprême Iran bi. Moom guide suprême Iran moom Mohsen Rezaei dafa wax ne Trump fi mu toll nii dafa mujj jóge ci jeu bi mu nekkoon, nekk benn waay boo xamante si ni ab dof la, waaye fi mu toll nii ab dof la bi joué jóge na ci étape boobu, léegi mu ngi ci étape benn waay boo xamante si ni dafa naagu dem ba amatul yaakaar. Wax lu yaatoo yaatu daal moom wax na ko, moom responsable Iran boobu wax na fajog Iran ci bépp attaque boo xamante si ni dana am. Loolu moom day réponse bu Iran mooy dóor infrastructure yi, infrastructure am yi nga xamante si ni moom la ñu dóor. Ab réponse bu Iran ci loolu moom daa nekk yoo xamante si ni mooy gën a tar te mooy gën a kawe. Ginnaaw loolu, Tasnim bi Iran wane nañ ay image satellite yu yees yoo xamante si ni dañ ci wane yàqu-yàqu yi nga xamante si ni moo am ci baasu Ali Salim muy foofu ca Kuwait. Ba tey ñu waxaat tey image yu yees yu wane ay installation bërëb yoo xamante si ne am Amérique dañ fay làqu ci seen baasu Ali Salim bi nekk foofu ca Kuwait, boo xamante si ni gars yi yàqu nañ ko, iranien yàqu nañ ko. Ginnaaw loolu, Almayadin ñoom dañoo waxoon ci seen source politique yu Iran yi kii ba kilifa gu mag dafa wax ne information yi nga xamante si ni moo commencé woon a génn dem. Loolu la Almayadin wax, di wax ne am na ci centrale électrique bu nekk foofu ci Kuwait boo xamante si ni Iran attaqué na ko. Yooyu nee na loolu nekkul loolu ay manipulation yoo xamante si ni ñi koy def ñoo ko tey. Nee na Israël ñoom ñooy def loolu, ay manipulation sioniste la. Premier ministre bu Irak moom gis naa ko démb def foofu ci Iran, ginnaaw bi ko président ba dalalee Masoud Pezeshkian. Gis naa ko tamit aussi Mohammad Baqir Ghalibaf, président parlement wu Iran bi, dalal ko ba tey aussi. Ba tey moom mi jiite wàllum média baak yooyu foofu ci parlement wu Iran ba, moom Mohdi Rahim, dafa wax ne ministre de l'intérieur bu Iran bi mu demee foofu ca Pakistan avertissé na, yóbbu na fa ay avertissement yoo xam ne si waa Iran ñoo ko def jëmale ko ci Amérique, ci conséquences yi nga xam ne si moom mën a sukkandiku bis bu Amérique jéemee activé ay mercenaires foofu ci boori frontière Iran bi, côté boobu féetu penku bi. Loolu daal Mayadin daal di wax. Bu dee kenn mu tuddati sax Ibrahima Azizi, moom moo jiite commission sécurité nationale ci parlement Iran ba, moom dafa wax ne ñoom am nañ ci stock ci ay missile ak ay drone yoo xamante si ni mu ëpp fuuf fuuf, ful na ko ay yoon daal li nga xamante si ni moo war pour ñu mën a jàmmaarloo ak Amérique. Li ñu yor ci ay missile ak drone ëpp na loolu, ëpp na li nga xamante si ni ëpp na ko ay yooni yoon sax, maanaam ful na ko ay yoon yoon, ful na ko, doublé na ko ay yooni yoon. Li nga xamante si ni moom lañ soxla pour mën a jàmmaarloo ak Amérique, li ñu yor ci missile ak ay drone ëpp na ko bu baax. Moom nag ba tey ki jiite wàllum média ya communication foofu ci parlement Iran dafa wax ne bépp jàmmaarloo boo xamante si ni dañ ko dëgmalati, Iran dana jëflanteeg organisation terroriste yi nga xamante si ñoo nekk ci boori frontière Iran ak Pakistan. Nee nag relation yu fort moom la Iran sax ak Pakistan, te nee na loolu gën naa ràññee ko ci jamono yi guerre bi, médiation bi nga xamante si ni gars yi def nañ ko. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran yi wax nañ ne fële ci province Kerman nekk ci sud l'est réew mi, nee nañ intercepté nañ, yàq nañ foofu benn missile Tomahawk boo xamante ni force Amérique ñoom ñoo ko sànni woon. Nee nañ yàq nañ missile lu Amérique boobu avant muy dugg ci espace boo xamante ni ay dëkkuwaay la ak ay zone yu sensible ci côté sécurité foofu. Loolu gardien de la révolution yi Iran yi wax. Ginnaaw loolu, Trump dafa wax ne bépp navire boo xamante si ni dara laalatina, Trump nee na alali Amérique yi nga xamante si ni moom lañ bloqué, moom lañ jël utiliser ko ci pour mu nekk ndàmpaay ci loolu. Loolu Trump wax jusqu'à nouvel ordre daal, looloo fi nekk, loolu Trump wax ci ay waxam. Ginnaaw loolu, fële ci Hormozgan, kenn ci kilifa régional bi dafa wax ñaari nit ñoo xamante si ni blessé nañ après tooñ googu nga xam ne agression boobu nga xamante si ni Amérique def na ko foofu ci ci port Hormozgan boobu. Ginnaaw loolu, Ibrahima Azizi bu moom jiite commission sécurité nationale bu Iran dafa ne Trump fi mu toll nii ay ndàmpaay lay wut ci échec yi nga xamante ne échec na ko pour ni mu bëggoon a téewee détroit d'Ormuz zéro ko. Loolu bëggoon amu ko, moo tax mu bëgg ay ndàmpaay. Abbas Araghchi moom nee na di jël alali beneen réew pour di ci financer yeneen mbir yoo xamante ni càkkuteef la ci jamono ji ñu jëm, ne loolu amul benn relation ak loo xam ne amul benn relation, loolu mbir la mu danger danger. Nee na bu ñu demee bu gouvernement yi di doxal politique boo xamante ni pour bloquer alali jàmbur la, nga jàpp ne loolu mbir la mu normal, loolu lañu xam ne bloqué ko ba noppi jàpp ne lu normal. Nee na nañu xam ne kenn nekkatul fi mu toll nii ci sécurité ndax loolu. Ginnaaw loolu, may di la gis ñu bind ko, ñu wax ne am na ci benn officier ak benn responsable de sécurité colonie yoo xamante ni blessé nañ après bi benn jeune palestinien ju jote ci ngànnaayu benn officier ba tiré ci seen kaw ñoom ñaar ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi doon def ab attaque foofu ci colonie yi. Baax na ba mu naajee ñu dellu siwaat incha Allah bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.